أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, la ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala ci sens bi ñu may, parce que sens la nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk rek, chaque seconde rek war nga di sant Yàlla ci loolu noonu. Yonent bi bu taxutoon ak dara rek, ñaan gi mu wax ne ñaan goo xam ne Yàlla da koy nangu, mu ne ñaan yonent yëpp am na ñaan gu Yàlla di nangu, sama ñaan nag dama koy dencal sama xeet. Loolu rek jaroon naa tax bu la Yàlla boolee ci xeetam, chaque jour nga koy sant, di ko gërëm, di julli ci moom ak waa këram yu laab yi, di ndokkeel ñépp, mbokki jullitu àdduna bi yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci li nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp dañuy àndaliku ci weer wi, fi mu commencé ba ni muy jeexee, ñu koy fàttaliku di ko màggal. Ndax suñu maam Cheikh Omar da doon wax ne: ala bajilu ma bajala allahu qadrahu fa kam niila min tabjilihi ma taachara. Est-ce que du ngeen màggal li nga xam ne Yàlla moo màggal ab dayoom, yëkkati ko ba ci kaw? Ndaxte bëri na kam, bëri na lool, kenn mënu koo tënk. Loo xam ne joteef nañ ci ñoo xam ne dañoo amoon ay jafe-jafe, màggal yonent bi seen jafe-jafe yi dëñ. Te kilifa yi nekk Sénégal yépp, kenn ku nekk am nga loo xam ne ci loolu nga ko jële, sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi subhanahu wa taala wax ñu ci alquran ne man maay ki nga xam ne man maay yónni yonent bi, def ko muy koo xam ne dafay ñëw nekk ab seede ci li nga xam ne moom la indi, seede ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li ma yónni, ci li nga xam ne dama ko yónni mu ñëw ci yéen. Yemu ci, nekk koo xam ne da leen di bégal, di leen bégalee yërmande Yàlla ak aljanna. Nekk koo xam ne aussi itam da leen di xëpp. Ñan lay xëpp? Ñi muy xëpp mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci àdduna bi di mooy Yàlla. Lan la leen di xuppee? Mooy safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Nekk koo xam ne tam dafay woote jëme nit ñi ci tawxiid, wa daaiyan ila Allahi, jëme leen ci Yàlla. Nekk koo xam ne aussi tam da leen di leeralal seen yoon, da leen di leeralal seen yoon. Yàlla yemul foofu, waxaat beneen aaya ne ñëw na ci yéen doomu aadama yépp ab ndaw loo xam ne mu ngi tukkeekoo ci yéen, ab nit la comme yéen. Yonent bi nit la comme ñun, waaye maqaama bi ko Yàlla defal moom moo tax mu nekk kaw ñépp, di ko tedd nag. Léeg-léeg li nga xam ne da leen di méttital ak mooy Yàlla yi ngeen di def, da koy naqari, da koy métti, parce que bu sañoon ñépp dañuy jub. Nekk koo xam ne dafa xër lool ci ñun pour ñu nekk ñu jub, nekk ay jullit. Nekk koo xam ne dafa lewet ba pare yërëm ñu. Yaay yonent bi moom moo baax. Moom ci boppam mooy wax ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man maay yërmaane gi nga xam ne Yàlla damaa maye pour adduna bi yépp. Malaaka yi sax ci lañ bokk. Malaaka yi sax ci yërmaane googu noonu nga xam ne Yàlla da kaa maye sens, dañoo am sens bokk ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dañuy waxaan ne man ab tànn laa boo xam ne Yàlla damaa tànn, dafa tànn ci Kinaana. Ñan la ci tànn? Mu ne mu ngi ci tànn doomu Ismaayil yi, mu tànn ci doomu Ismaayil yi Quraysh, tànn ci waa Quraysh Banu Hashim, mu tànn ci Banu Hashim, mu tànn ma man mii ci biir Banu Hashim. Kon man dañ maa tànn ci ab tànn ci ab tànn. Kon moom moo tax mu gën ñëpp. Kon mbokki jullit ñi, kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñun nitu ordinaire yi, est-ce que mun nañ koo xam? Ki ko mën a xam moom mooy ki nga xam ne moom moo ko sàkk. Liñ koy joxee exemple, ab pepp bu taxawoon fii, benn pepp suuf bu taxawoon fii naan day wax montagne, day wax montagne bi nu mu mel, pepp suuf bi, est-ce que mun naa expliquer montagne nu mu mel? Munu ko. Melentaan, est-ce que mun nañoo wax melok ñay? Munu ko. Pepp ndox, toq ndox, mun nañoo wax géej gi ni mu mel? Munu ko. Kon ñun noonu la ñuy jéem a comparer ak suñ bopp ci yenent bi, te loolu exemple la kese, mais yenent bi passé na loolu. Kon ki nga xam ne moom moo xam dayoom, moo xam maqaamaam, mooy ki nga xam ne moom moo ko sàkk, mooy borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo ko bind, yemele ko, tànn ko, yónni ko ci ñun, ba pare def ko muy ki nga xam ne moom mooy gën ci mbindeef, ndaxte moom moo ko préparé boppam, moom borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi bañ ko laajee kañ nga nekk ab yonent, mu ne nekk naa ab yonent te boobu aadama mu ngi diggante ruuxu ak jëmm. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ragal Yàlla moom mooy sa njiit. Képp ku ragal Yàlla rek, xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa njiit, te loolu yow war nga koo tiitaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sa njiit, moom mooy sang ñi ñu yónni ñépp, ak képp ku jege Yàlla mooy sa sang.
Ndaxte moom mooy xaritu borom bi subhanahu wa taala, ndaxte moom mooy ki nga xam ne moom moo mottali yenent yi, ñëw nag ci àdduna ngir nekk modèle de référence, nekk ab layuwaay. Amul kenn koo xam ne dana am lay ëllëg ñëw ne Yàlla parce que man nit laa, danga maa bind nang. Yenent bi def na lépp, lépp loo xam ne yaa ngi ci rek mun nga cee roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki amul benn daraja bu muy toll te du mën a roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci moom la Yàlla ubbee ay xol yoo xam ne dañoo gumba woon, ci moom la Yàlla déggalee ay nopp yoo xam ne dañoo tëxoon, ci moom la Yàlla génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, génne leen ci réer yóbbu leen ci njub, génne leen ci yéefar yóbbu leen ci ngëm, génne leen ci jaamu doomu aadama yi yóbbu leen ci jaamu ki nga xam ne mooy rabbul alamin. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne ko yónni wuñ la lu dul nga nekk ak yërmande ñeel mboolem àdduna bi. Li ñu wax nii yépp yërmande la. Yàlla bu ko neexoon du fi yónni kenn, te buñ demee mu xisaab ñu dara lañ ci mënul, ndaxte moom mooy buur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang képp kuy doomu aadama, mooy ki nga xam ne mooy njëkk a génn ci bàmmeelam yowmal qiyaama, te kenn du dugg aljanna lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafaa dugg. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ñu aljanna. Moo tax mu doon wax ne man maay sang doomu aadama yi yépp te duma ko tiitaroo. Bu ko neexoon sax tiitaroo, ndaxte Yàlla moom moo ko defal. Man maay ki nga xam ne man la ñu njëkk ramm te man maay njëkk ramm. Kon sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bu ñu delloo ci alquran ji, danañ ci mën a jàng ay aaya yu bëri yoo xam ne ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaax yi nga xam ne nii moom la am. Bi ci njëkk rek mooy ñaanu Ibrahima alayhi salaam la. Ñaanu Ibrahim alayhi salaam, parce que Ibrahim ba mu yóbboo doomam ji Ismail, lan la fa ñaan ca xaram ba? Daf ne: rabbana wa baas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa yuzakkihim innaka anta al azizu alhakim. Loolu Ibrahim ñaanoon Yàlla, Yàlla nangu ko. Yàlla, Yàlla nga yebal ci ñoom ab ndaw loo xam ne bu ñëwee day jàng ci ñoom sa aaya yi, di leen jàngal sa téere bi muy alquran ak li nga xam ne mooy xam-xam ak sagesse, nekk koo xam ne day fexe ñu nekk ñu sell balaa ñuy egg ci yow. Yàlla mun nga loolu, Yàlla na ko Yàlla def, yata Yàlla def na ko, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ak may la, ak xéewal la, ak wërsëg la, ak yërmande la. Borom bi subhanahu wa taala wax ñu ci alquran ne laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan. Kon Yàlla moom moo ñu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génne ko ci ñun, mu nekk nit comme ñun, waaye mu nekk koo xam ne maqaam mam dafa kowe trop. Comme niñ ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la goo xam ne dañuy fekk ci safara, day tax Yàlla du ñu mbugal. Yàlla ne ci alquran ji: wa ma kana allahu li yuazibahum wa anta fihim. Nekk gi nga nekk seen biir moo tax du ma leen mbugal. Bu ñu defoon li gën a bon it du ma leen mbugal. Wa ma kana allahu li yuazibahum wa hum yastaghfirun. Ak booy jéggalu Yàlla lu bëri aussi tam, Yàlla du la mbugal. Kon nañuy bàyyi yonent bi suñu xel yi di jéggalu lu bëri, ndax Yàlla mun ñoo sauver, bañ ñoo mbugal. Yàlla subhanahu wa taala daal di ko melal ci ay melokaan yu bëree bëri ak jikkoom ji nga xam ne jikko ju kowe la. Moo ko ca laqad jaakum ca Tawba, mu waxat ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow jikko ju rëy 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 nga yor, jikko ju baax a baax a baax a baax nga yor. Bokk na ci ba léegi, Yàlla ci boppam nee nañu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga Yàlla. Mais nag képp koo xam ne da ngaa dumu yi def leneen, fa ma arsalnaaka alayhim hafiza. Yàlla yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni wuñ la ci ñoom lu dul nga jotale leen li nga xam ne nii moom mooy li nga leen war a jotal. Yàlla waxaat ne wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen indil yow moom yonent bi, jël leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen ko. Bokk na ci charte yi nga xam ne day tax nga nekk koo xam ne da ngaa ràññeeku ci ngëm Yàlla, ñu xam ne yow ku gëm nga, mooy nga attewoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Yàlla nañu falaa wa rabbika laa yuminu xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Kon buñ buggee am dëgg-dëgg iman, il faut ñuy attewoo li nga xam ne nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Bokk na ci beneen bi mooy képp ku jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga jaayanteel, ndax Yàlla moo ko wax ci alquran yi: inna alladina yubayiunaka innama yubayiuna Allah. Ñi jaayanteeg yow, Yàlla lañ jaayanteel.
Bokk na ci ba léegi, képp ku topp yenent bi da ngay am mbëggeelu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma man yenent bi rek, bu boobaa Yàlla dana leen bëgg subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala aaya jullit ñi ñuy ñàkkee teggin ak di wax ci kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati seen baat, mu nekk ci suratul Hujurat: yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Yàlla bégal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga am ndam, bégal ko aussi tam ne ko da nga am fathul mubin. Ci lan? Ci in ba mu waxee inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Kon mënoon nañ koo jëlee nii benn par benn, lu ñu wax rek indil ko aaya, lu ñu wax rek indil ko aaya, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damair yi nga xam ne moom moo dellu ci moom, buñ ko effacé woon ci alquran ji rek, daanaka alquran ji dafay jeex. Benn boroom xam-xam bu mag daf naan yonent Yàlla yi nekk ci yi ñu tudd ci alquran, Moussa alayhi salaam, Isa alayhi salaam, ñoom ñëpp par tur lañ leen di tuddee. Kuñ ci seppi sa tur du yàq dara ci alquran ji. Mais est-ce que kenn ci ñun mun naa jàng alam nasrah lakka saa nga wax lakka? Alam nasrah gi, nasrah, alam nasrah, loolu rek fi'lu amr la, am na damir boo xam ne dafa nëbbu ci biir. Kon yenent bi buñ ko seppi woon ci alquran, alquran ji daanaka dafay jeex, dara dootu fa desati. Kon Yàlla ñu Yàlla yokkal yokk suñu bëggeel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu borom. Mbokk yi, gannaaw ba ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci yenent bi sallallahu alayhi wa këram yu laabi, borom bi subhanahu wa taala dafa gënale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko ay mbir yu baree baree bari. Dañ ciy tudd tuuti rek. Bokk na ci Yàlla dafa julli ci moom ak malaakaam yi, ba pare digal julli ñi ne leen dee leen digal, dee leen julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ko ci aaya bi nekk ci suratul Ahzab ne Yàlla ak malaakaam yi ñu ngi ànd di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xam ne yéenay dëgg-dëgg jullit gëm, na ngeen di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te di sëlmal ci moom. Yàlla jox ko sab'al masani, mooy suratul Fatiha. Suratul Fatiha moom moo tënk alquran ji yépp. Suratul Fatiha li nekk ci Fatiha, daanaka li alquran ji yëpp mu ngi ci suratul Fatiha. Yàlla jox ko te amul benn yenent bu ko mus a am. Waaye Yàlla wax ko ci alquran ne jox nañ la laqad aataynaaka sab'an min al masani wal quran al azim, jox nañ la Fatiha ba pare jox la alquran bu mag bi. Yàlla rañaanee ko mu jugee masjidul haram ca Makka, yóbbu ko ca masjidul aqsa, fa nga xam ne fa la jiitee mboolem jullit ñépp. Yemu ci, mu jëlee ko ci suuf yóbbu ko ca sidratul muntaha, foo xam ne kenn mosu faa yegg. Jibril sax am na foo xam ne ba mu demee ba taxaw fa, def ne ko man fii laa mën a yem, fii mooy sama limite, yow nag boo jàllee dara du la ci fekk, man nag su ma jàllee damay lakk. Yegg fa déeyanteeg borom bi subhanahu wa taala. Loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko am. Yàlla ubbil ko dëndam, alam nashrah laka sadrak, barkeelal ko lépp. Bu ñu noddu sax amoo droit wax ashhadu an la ilaha illallah te tegoo ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Te chaque jour bu ñu noddee da ngeen danañ dégg loolu. Borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mu ngi wax ci làmmiñu boppam di ñu nettali ne Yàlla dakaa teral, jox ko place bu kowe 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 ci aljanna. Ci saxiixu Muslim, ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Amr ibnu al-As, mu ne dégg na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu ngeen déggee kii noddu di noddu, mu ne allahu akbar, na ngeen wax la muy wax ashhadu an la ilaha illallah, ngeen topp ci ba mu ñëw ci hayya ala salaa, la hawla wala quwwata illa billah. Bu paree ci noddu gi, lan ngeen di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Alwasila. Mu ne na ngeen ma ñaanal alwasila, ndaxte loolu noonu ab maqaama la boo xam ne bu kowe la ci aljanna, te kenn kese ci jaamu Yàlla yi, kenn ku baax ci jaamu Yàlla yi moom moo ko am. Te ñun dogu nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maqaama boobu, même buñ ko ñaanal dafa baax rek, ndaxte daf ñoo bëgg a yóbbaale ñun. Moo tax mu naan nañ ko ñaanal, ndax képp koo xam ne ñaanal nga ko boo ñëwee moom dana la ràmm. Looloo tax mu koy wax rek, mais maqaama boobu moom rek moo ko jagoo, amul keneen ku ko jagoo. Kon buñ déggatee nodd ba noddu gi daanu, nañu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alwasila, ndax ñu mun a bokk ci ñi muy ràmm. Yàlla ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee aljanna ba mu taxaw ci bunt bi, bu ñëwee fëgg, malaaka bi mu ne kan mooy fëgg? Mu ne ko man la nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow dong lañ ma digal pour ma ubbil la, amul keneen koo xam ne war naa ko ubbil bunt bi ku dul yow, ndaxte moom mooy ki nga xam ne moom mooy njëkk a dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu waxaat ci beneen xadis ne Jox nañ ma juróom benn mbir yoo xam ne amul kenn kuñ ko jox. Bi ci njëkk mooy jawaamiul kalim, wax ju gàtt lay doon, ëmb ay maanaa yu baree baree bari. Bëri na ci xadis yoo xam ne noonu la mel. Beneen bi mooy su ma takkee xare war a dem ci noon bi, weer avant may egg ci ñoom, fu ñu toll dañuy tiit. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko am. Yàlla daganal ci man ay màng, mooy buñ xaree ba pare loolu noonu nga bagage yi ñu fay jëlee ak yooyu yëpp, Yàlla daganal ko ci man. Mu ne ñu defal ma suuf si nag muy lu laab, muy juma. Yonent yi passé amul kenn koo xam ne am nga droit jullee fenn fu dul fa ci jaamukaay Yàlla. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf si yëpp lu laab la, suuf si yëpp jàkka la. Ñu yónni ma ci mboolem mbindeef yëpp, ci man la Yàlla jeexalee li nga xam ne moom mooy an nubuwatu. Kon nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu buggee suñu njàqare yépp dëñ, ndaxte képp ku julli ci moom say njàqare dafay jeex. Moom moo doon wax ne yaa ayyuhan naas uskurullaha ci alquran, yaa ayyuhan naas uskurullaha dhikran kathira, da leen tudd Yàlla lu baree bari. Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ne dañoo war a julli ci moom lu baree bari, ndaxte benn saxaabi yi dafa ñëwoon ngi tudd Ubay, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man daal sama julli gi dama am paar boo xam ne dama ko bëgg a def ngir yow, mooy allahumma salli ala sayyid, toujours nag nay am wa alihi, dama kaa bëgg a def ci yow, di la ko féetalee, di la ko ñaanal. Mu ne est-ce que du ma ko def un quart julli gi, bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi nga moom ko? Mu ne ko ah, lu baax la de, mais boo yokkee lu gën la ci yow, parce que du man lay yokk mais yow lay yokk. Mu ne ah, est-ce que kon du ma ko def genn wàll? Yonent bi ne ko ah, lu baax la de, mais boo yokkee lu gën la ci yow. Mu ne kon sama julli gi yëpp def naa ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ leen di góorgóorlu bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun jullit ñi dañoo am loo xam ne daanaka mun naa ne ñun rek ñoo ko am, mais dañ koy sàggane. Da ngay gis ku nekk ci jafe-jafe mu tëkkanu du génn, te mu am fi salaatu ala nabi bàyyi ko fi. Nañuy bëri lu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte yonent bi nee na képp koo xam ne da ngay bëri loo julli ci man, say njàqare dafay jeex, te ku amul jafe-jafe doo am njàqare. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، يقول تعالى في كتابه العزيز: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.